Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, benn xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi yokki turu Fula Baylo Kanté, moom nag dafa daldi génn àdduna ci anam bu doy waar. Ndax xibaar yi nee na moom ab ressortissant guinéen la boo xamante ni mi ngi toll ci 26 at. Dafa daldi ñàkk bakkanam gannaaw ay gaañu gaañu yoo xamante ni am na ko ci jàppante yu nga xamante ni xewoon na ci guddib aljuma jëm samedi ca quartier Sinthiang Oulala nekk ci diwaanu Vélingara. Xibaar yi ne Fula Baylo Kanté, ressortissant guinéen âgé de 26 ans, a succombé à ses blessures après une bagarre survenue dans la nuit du vendredi au samedi au quartier Sinthiang Oulala de Vélingara. Mbokk yi nag, xibaar yi joxe un peu description ci itam nag maanaam mandarge xale bu góor bi nga xamante ni moo faatu, ndax moom nee nañu célibataire la, amul soxna, waaye tamit nag amul ay doom. Moom daal jakartaam la yoroon di ko dawal ci biir commune bu Vélingara. Waaye xibaar neen daal moom sax dafa itam nag génnoon kër nijaayam ba nga xamante ni moom la dëkkoon, dem dëkki feneen. Waaye tamit encore moom mi faatu, gendarmerie mu ngi ko doon wër, ndax xibaar yi ne le défunt était activement recherché par la brigade territoriale de gendarmerie de Vélingara dans le cadre d'une affaire de menace présumée avec arme blanche, notamment des coupe-coupe. Loolu la xibaar yi wax. Nee na daal moom mi nga xamante ni tey jii, mbokk yi, moo faatu, laataa muy faatu brigade territoriale bu gendarmerie bu Vélingara mi ngi ko doon wër. Xibaar yi nag nee na li tax ñu ko doon wër nag moo daal ay menaces de mort yoo xam ni mu ngi ko doon amal jëmale ko ci xale bu góor bii nga xamante ni ñu ngi koy wax Ibrahima Cissé. Waaw, Ibrahima Cissé di ab menuisier métallique. Moom nee nañ xale bu góor bi faatu daf ko doon menacé. Waaye tamit am keneen koo xamante ni ñu ngi koy woowee M Jeeju, di itam nag ab gardien ci benn pharmacie bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Vélingara. Waaye xibaar yi ne dans la nuit des faits, une personne ayant requis l'anonymat aurait alerté le commandant de la brigade de gendarmerie de Vélingara, signalant la présence de Fula Baylo Kanté qui aurait été en train de provoquer les deux gardiens. Kon ñoom gendarmerie teel nañoo jot ay xibaar daal xale bu góor bi faatu dafa ñëwoon ci béréb yooyu di menacer, mbokk yi, ña nga xamante ni nag, mbokk yi, ñoom ñoo di maanaam kenn ci ñoom di Ibrahima ak kii di M Jeeju, mbokk yi. Waaye daal ak lu mënti am, xibaar ne nag ci loolu daal bi nga xamante ni gendarmerie ñëw na, le commandant de brigade accompagné de ses hommes s'est immédiatement rendu sur les lieux. À la vue du véhicule de la gendarmerie, le présumé mis en cause aurait toutefois pris la fuite. Mbokk yi, ci jamono bi nga xamante ni gendarmerie ñëw na ngir intervenir ci liñ leen yëgal ne leen daal am na xale bu góor boo xamante ni mi ngi fii di jàppante ak ay itam nag nit, bu ngeen gaawul làmbaay mën na cee ñaaw, ñëw leen ngeen intervenir. Mbokk yi, gendarmerie ñëw amal ab constat, amal ab descente, ñëw di xool. Waaye malheureusement bi ñu ñëwee, mbokk yi, dañoo fekk xale bu góor bi daal di daw. Kon donc donte nag gendarmerie def na liggéeyam, ñëw di xool, ñëw sur les lieux ngir itam nag teg loxo ka nga xamante ni daal, mbokk yi, moo fa nekkoon di def trouble ak menacé, ngir itam nag, mbokk yi, assurer sécurité ña nga xamante ni ñoo fa nekk. Mbokk yi daal, gendarmerie ñëw na sur les lieux ngir jàpp ko moom Fula Baylo Keita moomu. Waaye daal, mbokk yi, kenn gisu ko, boobu dafa daal di daw. Xibaar yi nee na bi nga xamante ni daal gendarmerie dem na, moom Fula Baylo Kanté, autant pour moi, ñëwaat na andi la nga xamante ni nag, mbokk yi, moom moo di jaaseem, ñëw pour songu kii di Ibrahima Cissé. Ci noonu nag, mbokk yi, la xeex bu métti métti daal di am, ndax xibaar yi ne une violente bagarre aurait alors éclaté entre les deux hommes. Au cours de l'affrontement, Ibrahima Cissé aurait porté deux coups de couteau à son adversaire, le blessant grièvement. Kon daal, mbokk yi, bi xeex bi amee seen diggante moom Fula Bayla Kanté ak ki nga xamante ni moo di Ibrahima Cissé, xibaar neen daal moom Ibrahima Cissé jël paaka jam ko ñaari jam-jam adversaire am boobu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, loolu dox na seen diggante.
Ci noonu nag mbokk yi, bi nga xamante ni daal jam-jam yi am na ba seen adversaire gaañu ci daal, mbokk yi, la ñu ñëwee jël ki nga xamante ni moom moo di Fula Baylo Kanté, yóbbu ko ca centre de santé bu Vélingara, ca kër docteur, ngir sax ñu amal ab prise en charge médicale. Malheureusement nag mbokk yi, bi ñu ko yóbbee, waa kër docteur di def seen liggéey, def lépp lu ñu mën pour sauver ko. Waaye daal xibaar yi nee na malgré sa prise en charge médicale, il est décédé environ 2 heures plus tard des suites de ses blessures. Maanaam moom daal bi ñu ko yóbbee bëggoon mu wér ngir sax après nag gendarmerie mën cee dugal loxoom. Malheureusement mbokk yi, moom Fula Bayla Kanté moomu dafa daal di ñàkk bakkanam. Boobu nag mbokk yi, ñu daal di koy yëgal élément wu gendarmerie. Xam nga nag yu mel ni mbokk yi, mbirum faatum bakkan nag bu amee ba wax ko waa gendarmerie, ñoom itam il faut ñu ñëw def seen liggéey. Ni ñuy defee seen liggéey nag moo di ibbiwaat ab l'enquête, sofaat ca la nga xamante ni commencé woon nañ ko nag mbokk yi. Ci daal la ñuy wax ne nag xale bu góor bi da doon xeex. Ci xeex boobu nag mbokk yi, ci lañ ko waxee ni nag moom ak Ibrahima Cissé moomu ñoo doon xeex. Ci nag la Ibrahima Cissé jël paaka jam ko ko ñaari jam-jam ci biir. Ndax xibaar yi ne l'auteur présumé des coups de couteau, Ibrahima Cissé, a été interpellé dans la nuit par les éléments de la brigade territoriale de gendarmerie de Vélingara. Kon moom daal ñëpp xam nañ ni moom la, ndax koo xamante ni yéen ñaar yéen doon xeex, koo xam ni yaa jël paaka jam ko ko, kon kooku mbokk yi ak lu mën ci am daal xel yépp ci yow lay dem. Moo tax mbokk yi, biñ ko jàppee itam nag, maanaam kenn du ko wax ni rayoo, mais à 94% xel yépp ci moom lay dem. Te ensuite tamit am na ñeneen ñoo xamante ni mbokk yi fekkee nañu, am na luñ ci jot a wax. Waaye daal ak lu mën ci am, moom mi nga xamante ni daal moo faat di Ibrahima Cissé daal mbokk yi, jamono bi moom mu ngi ci loxoy gendarmerie. Léegi nag ibbi nañu ab l'enquête ngir gën a xuusani pour xam dëgg-dëgg daal lan moo poussé moom Ibrahima à ce que nag mu daal di koy jam. Moo tax daal xibaar ne une enquête a été ouverte afin de déterminer les circonstances exactes de cette altercation et d'établir les responsabilités dans cette affaire. Après nag dinañ xam kan moo def, kan moo tooñ. Mbir yooyu yëpp dina itam nag tax ba ëllëg ci biir mbokk yi, bu dossier bi àggee ci kanamu yoon, ñu xam fan lay mujj. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, mbir mi fi la toll. Waaye daal xibaar yi ne mbir mi la ko sabab daal moom moo di ay menaces de mort jóge ci moom mi nga xamante ni daal moom moo di xale bu góor boobu ñëw di menacer Ibrahima ak ka nga xamante ni moo di M Diédhiou. Waaye ñoom ñaar daal am na loo xamante ni nag dox na seen diggante kooku. Le reste nag mbokk yi, il faut ñu xam mbir mi fan lay daal di mujjee, pour ñu xam itam nag mbokk yi, bi gendarmerie di wër kooku fan la jaar, ak bi mu ñëwaatee lan moo tax Ibrahima Cissé woowu gendarmerie, ak tamit lan moo ko poussé ba mu itam nag jël paaka. Mais rappelons ko aussi nag ka nga xamante ni tamit moo faatu, nee nañ daal ñëwoon na andi ab jaaseem di leen menacer. Waaye ensuite tamit moom mi faatu itam nag nee nañ sax kër nijaayam la nekkoon, génnoon na fa. Loolu lépp nag mbokk yi, xibaar yi ñoo ko xamle. Waaye daal fii la mbir mi yam. Li waxkat ba naan nag am ay du yem ci bopp borom. Peut-être xam naa ni itam nag moom bi ko gendarmerie di wër, bu taxawoon ñu wóolu ko, dinañ itam nag mën a régler mbir mi. Waaye ñoom itam nag ña nga xamante ni itam nag ñoo faat wala kii faat, amaana moom itam nag bu demoon wax gendarmerie kat kii ñëwaat na ci man, amaana du ak fii. Waaye nag ak lu mën ci am, mbir maa ngoog mi ngi ci loxoy yoon. Fii lañ ci tollagum. Lépp loo xamante ni daal mbokk yi beesal na ci, incha Allah daañu ci ñëwaat ak yéen.